Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, rawatina ñuy seetaan la Tace Art TV. Ñu ngi am mbégte ak contentement di dellu ci seen émission bi ñu duppee Jàmbaar ca waar wa. Jàmbaar ca waar wa nag tey dafa seeti jàmbaar bu mag, di suñu yaay joo xam ne day yëngu ci njaay fii ci marché Ngelaw bu Kolda. Suñu yaay ji nag ñu ngi koy woowee Mama Yande. Mama Yande nag mu ngi fii di daan doolem. Xam nga ni ma ko waxee nag, sama yaay yi nag bu ñu waxee jàmbaar nag ñoom ñoo tax ñuy wax. Léegi nag dañuy daal di dugg rek seet suñu jàmbaar ji nan la toogee. Ma ànd ak sama caméra wu ma.
Jàmbaar, yaay jàmbaar, doomu ndey yoo, yaay jàmbaar.
waaw waaw,
Ah, yeewu fuddu xalaat di law, xel di werante, ma jóg topp laa.
Voilà yaay booy, Fekk nañ la fii nii tey ci marché bi nga ubbi sa benn cantine bu ndaw di jaay.
gis fa ngay roote.
Bëggoon nañ xam loo njaay bi nii, depuis kañ nga ci nekk?
Ah, def naa ci ay at nag, parce que Caaroy Dakar laa doon jaayee, mais Yàlla daal moo ma indi fii, ma ñëw Kolda. Léegi Kolda moo fi commencé jaay ak léegi def naa fi 3 ans maa ngi jaay fii Kolda. Waaw, def naa fi 3 at daal maa ngi jaay fii Kolda, te lii rek laay jaay: géej, yéet, tuufa daal, yii daal laay jaay, fruits de mer daal laay jaay, waaw.
Bëggoon nañ xam yaay booy lan moo la xiir ci njaay bi, dalaa neex wala?
Waaw, man nag njaay neex na ma, parce que man ki ma yar jaaykat la woon. Sama maam da doon jaay, daa yore woon cantine marché Kaolack di jaay. Donc jaay moom mën naa ne daf ma neex daal, wax dëgg Yàlla neex na ma. Neex na ma, doon naa ko parce que depuis ba may xale, wax dëgg neex Yàlla, moom daal lañ ma doon woon daal. Wax dëgg Yàlla, man nag lu ma xam la nag, jaay moom lu ma xam la moom, wax dëgg Yàlla.
Léegi marchandise biñ la fekk nii ngay jaay, fan nga koy jëlee?
Ça dépend, damay dem Jawbe léeg-léeg, temps en temps lay dem Jawbe, bëriwul lu may dem Jawbe nag, mais Kafountine lay dem jënd marchandise. Kafountine lay jëndee géej bi, mais Ziguinchor lay jëndee tout kii bi, crevette wala yoxos, kaf fële laa koy jëndee Ziguinchor. Waaw, mais géej beeg yéet beeg keccax bi moom Kafountine laa koy jëndee.
Léegi waxal ak client bi.
Client, loo bëgg? Laalo. Koppo 300. Mbur noo ngay xalda. D'accord. Maa bi nag moo gën a ñàkk jom ñëpp.
Baax na te la. Voilà, nga ne géej bi Kafountine nga ko.
Waa, géej bi Kafountine laa koy jëlee, ak yéet bi, keccax bi, tuufa bi, yëpp Kafountine laa koy jëlee. Mais crevette bi ak yoxos bi moom maa ngi koy jëlee Ziguinchor. Ziguinchor laa koy jëndee.
Fii nii dañ bëggoon xam ndax danga fi nekk ak sa famille wala yow kese yaa fi nekk, ndax xam nañ ne nekk jigéen di njaay, ñëpp xam nañ ne kenn neexul. Yeewu suba teel nar a ñëw, boo yeewoo la dafa am looy def kër ga wala da nga yeewu rek ñëw ci marché bi di jaay?
Wax dëgg Yàlla, man nekkuma fekk sama famille de. Man maa jékkee-jékki rek ma ne xaaral ma génn Dakar tuuti dem si àll bi xool ba xam. Waaw, nekk ma fekk sama famille de, man kenn maa fi nekk. Waaw, xam nga liggéey moom jaamu Yàlla la, te ñun dañ koo tàmm, ñoo nekk xale ñu doot ñu si liggéey, xamuñu leneen lu dul liggéey. Suñu toogee liggéeyuñu sax dañuy xat, liggéey rek la ñu xam, xamuñu leneen parce que dañ ci yàgg, ci la ñuy yaru, juddu ci, yaru ci, kon liggéey rek lañ mën a xam. Moo tax liggéey moom duñ ci sonn, déedéet.
Léegi njaay bi nii ban jafe-jafe nga ci faral di am?
Waa, njaay bi day am jafe-jafe parce que lu tax day am jafe-jafe, léeg-léeg marchandise bi du toog benn place. Koŋ waaw, 100 francs am na. Ak la jeex na, 100 francs.
Yi ñaata?
Kook dara.
Merci beaucoup. Jafe-jafe bi ñu ciy am daal mooy maanaam jëlee ko Kafountine indi ko fii moom metti na torop, parce que xam nga Kolda dafa xaw a xëcc. Léeg-léeg ñetti oto la ñuy jël. Da ngay jël oto Kafountine ba Bignona, après nga wàcc Bignona jëlaat oto ba Kolda, mbala léeg-léeg nga ñëw ba Carrefour nga jëlaat oto door a ñëw Kolda. Waaw, paas bi moom metti na, transporter géej gi metti na, parce que xam nga géej gi gars yi dañu koy ñàkkal fayda parce que dafa tilim. Da ngay wax nit que jàppal ma sax, mu ne non non, man du ma laal géej gi. Xam nga, donc voilà, kenn du la jàppale. Donc looy ciy def rek da ngay fay. Waaw, soo leen jàppal ma ma teg nee rek da ngay fay, nga ne ajal ma da ngay fay, ajjil ma da ngay fay, lépp da ngay fay. Géej gi moom transporter ko dafa metti moom.
Léegi est-ce que yéen du ngeen ci am ay problème na nga nekk ci marché ñu war laa daggloo duuti, te des fois njaay mi day dox, des fois du dox? Yéen foofu tamit lan ngeen ñu ci mën a wax ci jafe-jafe yi ngeen ciy rencontré?
Jafe-jafe yi bëri nañ, jafe-jafe yi bëri nañ, parce que juuti bi moom xamul ndax jaay nga wala jaayuloo, day ñëw rek dagg ticket am taxawu la ne la nga jox ko 100 francs. Mais nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, da lay suturaal ba da lay fekk nga am 100 francs. Man de daf may suturaal ba day fekk am naa 100 francs. Même su ma jaayagut it, man damay denc 100 francs pour juuti, parce que ñoom 100 francs boobu mun naa tax ñu weranteeg yow te day yàq liggéey. Xam nga xuloo baaxul, day yàq sa liggéey. Jarul nga fay nekk naan jaayagu ma ak yooyu, day indi problème.
Léegi ban rapport nga am ak client yi? Xam nga njaay moom neexul, parfois da ngay am client boo xam ne xam nga rek nit ñi moom bokkuñu, parfois nga am ku neex deret, parfois nga am ku nakaree deret. Yow naka ngay gérer loolu?
Ah, man dama koy gérer parce que dama leen ne man njaay dama kaa bëgg. Man dama koy gérer. Man dama lay gis sax ma xam ne si yow neexoo deret, mais man dinaa moral ak yow comme man may jaay, dinaa moral ak yow. Su nekkee ne neex nga waxanteel, am naa yaakaar dinañ jubóo. Man nag Yàlla dafa def ne man samay xarit ñëpp, samay client ñëpp samay xarit lañ. Samay client yi ñëw di jënd si man, ñi ci ëpp ñëpp samay xarit lañ, parce que damay kaf ak yow, di reetaan ak yow, may la jàmm, waaw, jaay la tamit ba mu baax, waaw.
Tey mère Yandé buñ ko newoon ñu jëlee ko ci njaay mi mu def beneen liggéey, ban liggéey lay doon? Wala mère Yandé mën nañ ko jëlee ci njaay mi am déet? Loolu bëggoon nañ ci xam dara.
Ah waaw, su ma gisee lu ko tane kay. Njaay mi daa metti di, yombul de, yombul. Léeg-léeg da ngay commencé nga daanu boo doo am dërëm. Waaw, xam nga ñun moom dañ ñuy abal rek ñuy jënd di delloo. Li ñu yor moomu ñu ko de, dañ ñuy abal ñu jënd delloo. Muy maanaam ku nekk xam na ne banque yi ñoo fi nekkal gaa yi ak teg yi. Waaw, léeg-léeg nag banque du xam na sax yow doxal nga wala doxaloo, mais moom si heure ba jotee rek day ñëw taxaw. Waaw, mais loolu yëpp si sutura Yàlla rek, suñu borom rek lañ teg suñuy loxo di ko ñaan rek balaa bés ba di jot rek mu suturaal ñu, ñu am lu ñu leen jox pour ñu.
Bëggoon nañ xam rek mère Yandé, bi ngay commencé da ngaa jékki-jékki rek ubbi cantine bi wala da ngaa commencé nda ci jaayum géej kese kese? Parce que gis nañ fi li nga fi yor bëri na, du géej rek nga fi yor, gis nañ fi façon ndugg bu nekk. Naka nga ko commencé?
Waaw, damaa commencé, bi may commencé géej rek laa doon indi, géej laa doon indi ak keccax, di def ambulant, di wër si marché yi di joxe. Si une semaine jotee ma dem fayeeku. Mais loolu yëpp day indi problème après, parce que léeg-léeg duñu la fay ba yow soo bëggee jënd marchandise sax sa xaalis du mot. Ma ne ah, man léegi xaaral damay sensé doxalin parce que bii du dox te doo mun chaque jour ngay xuloo. Xam nga léegi ma ñëw ma ne xaaral damay ut place ma toog. Yaa ngi dégg? Donc Yàlla dimbale ma, ma am place bi, ma nekk ci di góorgóorlu, di góorgóorlu. Xam nga Yàlla moom mooy yokk doomu aadama. Waaw, te kuy liggéey ku nekk yokkute nga bëgg. Yii yëpp daawuma ko doon jaay, géej rek laa doon jaay, keccax, yéet. Waaw, waaye nag Yàlla suturaam moo may yóbbu rek ba tey rek may nekk di ci raxaale ay diwtiir, ay netatu, ay affaire yooyu noonu. Waaye man géej rek laa doon jaay de, géej kese laa doon jaay, waaw.
Parce que tey gis nañu courage bi nga am, nga nekk ci marché bi di jaay malgré que neexul, mais yaa ngi góorgóorlu, teel a xëy ñëw, neexul. Am na ñoo xam ne sa morom yu bëri wala ñi nga xam ne yaa leen féete mag, ñu ngi toog ci kër yi defuñu dara, ñoom ñu yaakaar ne jigéen moom daa war a toog rek xaar jëkkëram. Yow lan nga leen di wax?
Ah, li ma leen di encouragé daal mooy maanaam ñu teel a jóg liggéeyi, parce que gis nga liggéey moom benn jaamu Yàlla la, ba pare da nga ciy amaale sa sutura. Xam nga koo gis muy dox sutura lay wër. Waaw, Liggéey moom amul bu neex, te àdduna moom amul lu neex, déedéet, àdduna amul lu neex. Waaw, loolu moom soo ko xamee rek da ngay teel a jóg. Te liggéey nag, ah, liggéey neex na de, soo ko tàmmee, ah, neex na de. Ma léeg-léeg damay yeewu, damay sonn bay bëgg a dee, léeg-léeg sax du ma nelaw ba bët set, ndax fii dafa xaw a tàng. Mais dara, am courage rek, am jom, xam li ma bàyyi sama ginnaaw rek nag. Su defee ma dal di am jom rek, dal di jóg rek, ñëw xaar Yàlla. Mais du nekkul ne dafa neex si man de, neexul si man benn yoon. Waaw, boole ko ak samay problème yi bopp. Waaye mais yooyu yëpp da nga koy muñ, parce que xam nga yooyu yëpp Yàlla mooy dogal daal. Heure bu ko Yàlla jeexalee rek day jeex, incha Allah, waaw.
Bëggoon nañ xam tamit ñi nga xam ne ñooy say nawle nga bokk ak ñoom marché bi, yan relation nga am ak ñoom fi?
Jàmm. Bari wax nag laa def, bari wax laa def, dama leen di tooñ parce que man séeréer laa, ñoom ay pël lañ. Donc jàmm rek lañ seq nag, wax dëgg neex Yàlla, jàmm rek lañ seq. Te man tamit indi luñ ma benn problème, indi luñ ma benn fitna. Waaw, nit nag foo dem nag di nga fa am ñi nga xam ne si dañuy mel nii, ñii mel na le, mais man xooluma loolu. Xam nga lu tax xooluma loolu? Ñun ñoo bokk suñu Sénégal bi. Waaw, ku nekk rek da nga koy jàppee comme sa bopp rek soo bëggee dund ak moom. Man de nit dama lay jàppee sama bopp. Waaw, nit moom sama bopp rek laa lay jàppee, parce que damaa xam ne àdduna amul solo. Tey maa ngi fii, mais soo mën nañu tase feneen, dégg nga? Waaw, loolu la rek. Kon jàmm rek, man de jàmm rek laay wër, voilà.
Léegi bëggoon nañ xam Mère Yandé bu wàccee marché dafa am beneen liggéey bu koy xaar wala marché bi dañ lay bàyyi nga nuyoo.
rek Non, Mère Yandé nag Yàlla dafa def ne moom amul beneen liggéey bu koy xaar.
Asalaamaaleykum.
Su ma jógee fii si marché bi ba lalli samay bagage ba takk ba pare, su ma paree daal maa ngi sama néeg tëdd. Su ma génnaatee presque daal xam naa sa ëllëg sa la. Waaw, aw ma problème boobu fii si Kolda moom, déedéet. Wér gi yaram, gis nga, liggéey day indi wér gi yaram. Toogaay bu bari moo baaxul si yaram, yaa ngi dégg? Te ba pare adduna boobu dañ ko weesu. Adduna bi ñuy toogee noonu rek di xaar kenn rek mu war a def, loolu weesu nañ ko, yàgg na. Waaw, góor dafa war a def, jigéen dafa war a def, parce que joboot bi ñun ñoo ko bokk, yaa ngi dégg? Donc yow waroo xaar kenn rek muy def. Waaw, dañoo weesu loolu parce que jamono moo neexatut ba foofu. Donc liggéey rek mooy dëgg. Liggéey daal, gis nga, soo ko ñamee rek dootoo ko bàyyi. Liggéey rek moo wóor, liggéey mooy dëgg. Te kuy jaamu Yàlla ku nekk rek war ngaa nangu liggéey. Waaw. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen xale yu baax yi, parce que wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dafa def ne nag ñoo bokk kër, waaye yàqu leen ci dara. Respect rek ngeen ma jox nag, wax dëgg neex Yàlla. Ma kontaan ci lool parce que tey loolu moo tax ngeen ñëw taxaw fii pour jàppale ma. Donte xamu leen ma, xawuma leen tamit, waaye Yàlla def na ne ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Donc luy jëmale réew mi kanam rek la ñuy wër, yaa ngi dégg? Di leen di ñaanal yéen tamit, li ngeen bëgg seen liggéey bi, yal na leen ko Yàlla defal, Yàlla avancé leen ci bañ leen di dégg fu kawe seen njort. Di nuyu waa marché bi yëpp nag, wax dëgg Yàlla ñëpp samay xarit lañu. Mënuma lim parce que su ma limee rek fi lay fanaan. Am naa fi sama benn xarit nekku fi nag, doomam moo toog na le, Yaaya la tudd, mais moom Yeme la tudd, Yeme Seydi. Waaw, di nuyu Jaynaba Coulibaly, di nuyu kii nu mu tudd ni Marie Sow, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Wax dëgg neex Yàlla, samay am di jàmm lañ, ree rek lañ fi nekkee ak kaf, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw.
Ok, jërëjëf mère Yandé, waxtaan bi neex na, am na solo lool, macha Allah. Ñoo ko déggandoo, mère Yandé, message bi mu lancé. Yéen sama yaay yi, dégg ngeen ko li mu wax. Nee na jigéen fii góor taxaw, jigéen mën na fa taxaw. Ñu moom 3 heures lay jógee ñëw fii nii, wàcc 18 heures. Xam ngeen ne yombul, day dem fu ne di daan doolem, day wuti marchandise fii ba Ziguinchor. Xam ngeen ni nag yombul, mënoon na ko defee neneen wala mu toog naan day xaar ay mbokkam dimbale ko, mais deful loolu, mu ngi daan doolem. Yéen ñëpp kon sama mama yi, maa ngi leen di ñaax ngeen def ni mère Yandé, ndax exemplaire la, ngeen def ni moom, xëy teel a xëy, guddee wàcc. Waaw, moo nekkoon seen émission Jàmbaar ca waar wa. Mère Yandé moo nekkoon suñu jàmbaar du jour tey. Ñu ngi leen di remercier, mbokk téléspectateur Tace Art TV, di leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Di nuyu, jaajëfal sama caméra woman Kadiatou Thiam, moom laa àndal tey, di ko nuyu bu baax a baax ak équipe Tace Art TV yëpp, di leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro Jàmbaar ca waar wa. Merci.